Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki Sénégal, mbokki bitim réew, maa ngi leen di nuyu, di leen ñaanal jàmm ak tawfiq, di ñaan Yàlla def jàmm ci réew mi, def ko ci réew wër Sénégal yépp, def ko ci àdduna bi yépp. Ki ngeen daan àndal ci waxtaan wi, seen xarit, seen soppe Seydina Cissé, maa dellu si ak yéen tey ci beneen waxtaan woo xam ne mu ngi jëm ci réew mi ak tolluwaay réew mi. Maa ngi jaale ñi fi génn àddina yépp ci ay kilifa diina ak kilifa aada, di ñaan Yàlla jéggal leen te teeru leen ci yërmandeem. Waaye bu loolu weesoo, maa ngi ñaax, balaa may wax dara, maa ngi ñaax askan wi beneen yoon, di leen wax ne nañ waajal élection yi nga xam ne ci lañ jëm, mooy élection locale. Ñu jël seen matuwaay bu baax te xam liñ bëgg. Ngal la yéen Sénégal, askanu Sénégal, yeewu leen, yeewu leen, yeewu leen, askanu Sénégal, yeewu jot na. Xam ngeen ne jamono ji réew mi fépp a métti, fu ngeen laal rek mu ngi métti. Garam place boo toog, nit ñaa ngi jàmbat, ñi ngi yuuxu, jàmbati benn la. Am na ñoo xam ne ñu ngi ci mbënn mi, ci ndox mi la ñuy añee, ci la ñuy reere, ci la ñuy ndekkee. Gis ngeen dund gi niñ ko yokkee, lu ngeen laal ñi ne tegal dafa seer. Jafe-jafe yooyu yëpp yéen a koy yëg, waaye ñi leen ko teg ñoom duñ ko yëg, parce que ñoom ku ci ne yaa ngi gàddu ay milliards yoo xam ne mënoo koo justifier, mënoo wax foo ko jëlee, te milliards yooyu yëpp seen alal la yéen askan wi. Kon nag ngal la ëllëg, gis ngeen yokk bii nga gis ñi koy def, milliards yi cay génnee ëllëg buñ ne élection locale yi jege si na, milliards yooyu la ñuy ñëwaat indil leen ko pour jënd leen. Ngal la bañ leen te ngeen xam li ngeen di jar. Nit du jar junne, nit du jar 2000, nit du jar diwlin, nit du jar saako ceeb, mbaam sax du jar 2000, waxuma la ak doomu aadama. Kon ku leen jox xaalis, lekk leen ko ndax seen alal la, te ngeen def li ngeen war a def. Li ngeen war a def mooy ñi leen teg jafe-jafe yi ngeen soppi leen fi, jëlee leen fi, indi fi ñeneen ñoo xam ne bu ñëwee danañ liggéey réew mi. Tànn leen maire yi ne seen gox yi, ñi nga xam ne bëgg nañ gox bañ dëkk te xam ngeen leen ci njub, ngeen fal leen, te ngeen jëlee fi ñi nga xam ne ñoo leen teg coono yi ngeen nekkee. Bépp politicien nag bu ngeen gis bu gàddu alal ñëw di leen ko jox, xam leen ne dóorkat la. Politicien bu nekk ci njub du sédd la alal ndax amu ko, bu doon salaire am kese du yor ay milliards. Kon ku leen jox xaalis, jàppale ne dóorkat la, lekk leen ko te ngeen moytu ko. Seet ñi nga xam ne bëgg nañ réew mi, ngeen teg leen fi. Donc jël leen matuwaay yi ngeen war a jël. Benn réew du soppeeku lu dul waa réew mi ñoo taxaw pour soppi ko, rawatina ndaw ñi. Donc loolu mooy message bi nga xam ne bëggoon naa ko lancer. Bu loolu weesoo, ma wax ci actualité bi nga xam ne actuellement moo xew ci Afrique, mooy coup d'état bi nga xam ne am na Guinée ci président Alpha Condé. Gis ngeen fi mujjee. Xam nga Yàlla wax na ko li Allahu malikal mulk, waaye ñoom gëmuñ Yàlla, moo tax wax ju gëmuñ ko. Yàlla nee na nguur maa koy joxe, su ma koy jël dama koy foqati. Xam ngeen ne li dal Alpha Condé ni dara taw ko lu dul fuqale, dégg nga, ak forcé troisième mandat. Troisième mandat moo ko teg lii. Kon nag ñeneen ñi nañ ci jàngee. Waaw, ñeneen ñi Yàllaa ngi wax ak ñoom, xaw ma ndax danañ dégg waxi Yàlla wala duñ ko dégg. Buñ ko déggul nag, ëllëg lépp lu leen dal nañ xam ne Yàlla alerte na woon na leen. Ndax li nit def, li mag def ba dee fekk ko ca, mag moom xel waroo ko def. Te Alkonde li ko Alpha Condé di ko teg gàcc gi ak toroxtaange gi yépp, fuqale ak bëgg nguur ak ñàkk doylu. Man léeg-léeg damay xalaat, ma ne est-ce que président africain yi bu ñu leen falee bañ dugg ci palais yi, waaye est-ce que nekku dafa am comprimé yu ñu leen di jox wala ay piqûre yi ñuy piqûre seen bopp yi bañ ba seen bopp yi tourné? Parce que man góob ma ne lii ñuy def ñoo ko tey, man franchement mënuma ko gëm. Ndax yow Yàlla tànn la, jox la pouvoir, nga yor ay milliards yoo xam ne ci alalu réew mi nga ko jëlee, nga riche, sa famille riche, say jabar ñëpp riche, nga xam ne tey man ngaa dund 100 at yoo xam ne boo liggéeyutoon sax doo sonn. Nga def sa ñaari mandat, war a wàcc dem noppalu ci, ah, ak ni réew méttee, nga la nga ne ngalla nga ne mukk di nga ngoy ci réew ma ba deret tuuru, ay nit dee wala toroxtaange fekk la ca, nga door a bàyyi pouvoir. Mais loolu est-ce que du feebar? Man mënumaa gëm ne nit ku tranquille dana def loolu. Président africain yii, man damay xalaat ne est-ce que nekkul comprimé, dafa am comprimé ñu leen di jox wala ay piqûre? Parce que man lii ñu comportement yi ñu am, góob ma ne bëgg nguur kese mën naa dofloo nit, mën naa dofloo nit ba yeggale ko ci fii nii. Kon li misli haza falyamalil aamilun, na ñëpp jàngee ci lii dal Alpha Condé. Waaw, xam ne misaal la moo xam ne Yàlla moo ko def pour wax ak ñeneen ñi. Xel nag jëriñu lu dul xalaat. Yal na Yàlla soppi Afrique, yal na Yàlla yee xelu africain yi, surtout yenn jeunesse africaine bi. Il faut ngeen taxaw jëlee fi li fi nekk, parce que lii mënta continuer.
Li ma ci teg mooy coalition yi nga xam ne jamono ji gis naa mu ngi taxaw ci réew mi, surtout coalition bi nga xam ne mooy Yewwi Askan Wi. Maa ngi leen di ñaanal Yàlla may leen tawfiq bañ mën a jëlee dagg bu mag njaam gi nga xam ne ci la askan wi nekk. Coalition yooyu nag, gis ngeen ne bi ñu ko commencé annoncé, coalition bi ñu njëkkoon a annoncé sax mooy PDS ak Pastef ak PUR. Gis ngeen bi information boobu génne rek, gis ngeen ay nit tasaaroo ci plateau yi partout, waaw, naan système anti système, système anti système. Pour lan? Diaboliser sa coalition bi, waaye attaqué sax ku mel ni Ousmane Sonko, parce que bëgguñu mu coaliser, bëgguñu dooleem yokku. Donc loolu lañ doon ragal, moo tax ñiy def façon discours yooyu. Ndax xam ngeen ne système ak anti système, système du ay jëmm, système doxalin la, système du ay jëmm, waaye ñay incarné système ba. Système bi doxalin la, mais du jëmm yi. Mu ngi mel ni nit ak jukkoom. Waaw, nit dana yor jukko ju bon ba ci yàgg mu yor jukko ju baax. Dégg nga, bu ñu waxee système ci Afrique, ci Sénégal, ni ñuy doxalee nguur gi mooy ñi Sénégal yi, bu la sa réew falee ba nga dugg pale, yow gëmutoo na sa réew ñoo la fal, waaye da nga jàpp ne bitim réew ñoo la fal. Nga dem jébbalu ji France, lépp looy def lañ leen digal, jël alalu réew mi jaay ko waa bitim réew. Dégg nga, benn groupe bu ndaw bi nga àndal yor ay milliards di ko pàccu ci seen biir, bàyyi askan wi ñuy torox. Loolu mooy système, loolu la ñuy wax système, mais du ay jëmm, jëmm yi amul solo. Kon loolu ñi koy wax dañuy ruube rek, waaye du waxi dara. Dégg nga, mu ngi mel ni af lis ki nekk ci ki nekkoon ki nekk ci l'islam ak avant muy dugg ci l'islam, comportement yi du ñu benn. Donc kon loolu leen na dégg naa communication bu ñu bëri di ko def, ñooñu ñuñ yebal rek lañ ci plateau yi pour ñuy diaboliser. Léegi nag coalition boobu, dégg ngeen coow yi ci am ak détails yi ci am. Am na ci sax ñu li ma ci gën a jaaxal, am na ci sax ñoo xam ne ci ñii ruube, am na ci ñoo xam ne ci biir opposition bi lañ nekk. Man nag jàngat bi ma def ci réew mi te am ci jaaxle lool mooy dama gis ne Sénégal actuellement ñaari président de la République, ñaari président de la République moo nekk Sénégal. Ci li ma jàngat ma ak li ma observé, benn président de la République dañ ko élire officiellement, dégg nga, constitution bi yaxal na ne moom mooy président de la République, mooy ki nekk ci pouvoir bi, nga xam ne mooy président Macky Sall, mooy président tous les Sénégalais, loolu la ne ci kayit. Beneen président bi mu ngi tudd Ousmane Sonko. Moom élire guñ ko officiellement ci kayit, mais dañ ko élire ci xoli Sénégalais yi. Am na légitimité ci xolu Sénégalais yi, maanaam dañ ko fal légitimement ci xolu Sénégalais yi, waaye fala guñ ko ci kayit. Looloo waral ngeen gis ñu ëpp ci réew mi moom la ñuy déglu, bu digalee ñu def, bu teree ñu bàyyi, parce que dañ ko fal ci seen xol. Am na ci sax Sénégal yi bari yoo xam ne dañoo frustré, am lu leen métti, découragé ba jàppeetuñu sax ki fi nekk comme président, waaye Sonko lañ jàpp ne mooy moom lañ def seen président. Ñi ngi koy wax fu nekk, waaye bu leen digalee sax ñu def. Léegi nag comme ñaari président yooyu ñoo am, faw ñaari opposition ñooy am. Pour wan leen coow li am, li ko waral, loolu laa bëgg expliquer. Ñaari opposition moo am: opposition bi nga xam ne day opposé président Macky Sall ak opposition bi nga xam ne dafay opposé président Ousmane Sonko. Donc parce que man mënumaa comprendre nga ne ci opposition nga nekk, ki nga xam ne mooy adversaire principal ki fi nekk, nga koy attaqué suba di ko attaqué ngoon, te yow nga ne li fi nekk da ngaa bëgg mu jógee fi. Loolu man gëwuma ko. Dama gëm na tey képp ku nekk ci opposition bi di attaqué Ousmane Sonko, da ngay liggéeyal Macky Sall indirectement. Waaw, da nga koy liggéeyal indirectement, maanaam yow fi nga nekk sax moo gënal président bi yow nga bokk ci mburoog soow bi, parce que da nga yor image opposition ba pare di tirer ci seen kaw, waaw, ak di def say sale boulot. Donc gis naa ci opposition yoo xam, opposant yoo xam ne bu ñuy wax ci Ousmane Sonko da ngay gis seen kanam gi di saxaar. Loolu nag lu ci bëri añaan moo ko waral ak jalousie, parce que Ousmane Sonko dafa nekk homme politique boo xam ne dafa bees ci Afrique, waxuma Sénégal, waaye dafa bees teq ci Afrique, ci doxalinam, ci comportement, ci lim indi ci politique am, ni muy doxalee. Dégg nga, politique gu ngor, politique gu valeur, politique gu wax nit ñi li nga gëm, loolu dafa bees ci Afrique. Jukko yooyu ak valeur yooyu mu jaay Sénégal yi, moom la Sénégal yi jënd ak jaar-jaaram, dégg nga, ba tax Sénégal yi bëri jox ko bopp. Léegi nag ñeneen ñi ci des nga xam ne ñoom ñi ci bëri ñu ngi yor si gàddu seeni milliards, dégg nga, am seeni moyen, te nit ñi mënuñoo wax nit ñi lu dugg seen bopp yi. Yàlla jël Ousmane Sonko dugal ko ci xolu Sénégal yi. Loolu moo naqari lenn ci opposition bi, moo tax mënuñu ànd ak Ousmane Sonko. Kon tey bu ngeen xoolee classe politique bi, Ousmane Sonko mooy problème bi, moom mooy problème mu pouvoir bi, mooy problème mu opposition bi. Tey coalition bi ngeen dégg muy Yewwi Askan Wi, Polémique yi ngeen ci dégg ni yëpp la fa Sonko nekk rek la. Bu Sonko génnoon ci coalition bi, ñeneen ñi ngeen gis yëpp danañ dem rejoindre coalition boobu, mais Sonko lañ mënul, moom lañ mënul digérer ci biir coalition boobu. Loolu nag vraiment ñàkk a nangu may Yàlla. Moo tax jamono yi ci gannaaw suñu papa Gaston Mbengue dafa am wax joo xam ne mu ngi ko wax TFM, waaye Yàlla jox na ko dëgg. Ndax dama dégg mu ne ci événement mars yi ñu bëri ñu ngi doon lambar lambar yi di dem kër Sonko ci opposition bi di wane ne dañ koy jàppale, waaye lañ doon def gëmuñ ci dara, naa fekk la. Dégg nga, ñu ci bëri bu ñu sañoon waa ji dañ koy tëj ci kaso. Waaye wax jooju ak si ñi ma gis jamono ji donc niru na dëgg. Dama gis ne ñu bëri ñu ngi doon wanewu ci événement mars yi, buzz lañ doon wut rek ak wane seen image, donc waaye lañ doon def gëmuñu ko. Ndax buñ ko gëmoon doxalit bi nga xam ne moom lañ doxal tey duñ ko doxal, parce que tey dañoo toll ci ku nekk fàtte sa intérêt, ñi jëmal intérêt Sénégal. Bu fekkee nag intérêt Sénégal, Sénégal dafa ne ci jafe-jafe ñu war ko sowee, jàpp naa ne yenn détails yu bëri loolu ku nekk dëgg ci yow, yenn détails yi doo ko toppatoo. Donc kon jafe-jafe opposition bi yëpp mooy opposition bi nga xam ne dañ ne ci biir opposition bi te ñoom opposant bi ñuy wax Ousmane Sonko moom la ñuy opposé, mais opposé wuñ président Macky Sall. Déggu leen ñu attaqué nguur gi, déggu leen ñu critiqué leen, waaw. Doo gis ci ñoom benn radicalisme boo xam ne danañ ko jëmale ci pouvoir, mais bu ñuy radicalisme wu sax dañ ko jëmale ci opposition bi. Xam nga loolu kenn mënu ko comprendre, waaw. Ndax am na ci ñoo xam ne donc xëy na liñ ko jiitu ci politique loolu moo tax ak succès bi ko ci Yàlla may, loolu moom lañ mënta nangu. Danaa wax tin ci kaawu PDS, ndax gis naa ñu bari ñi ngi leen di dal, ñi ngi dal seen kaw. Am na loo xam ne danaa leen ko nangul ñoom waa PDS, am na loo xam ne du ma leen ko nangul. Li ma leen di nangul mooy président Ablaye Wade nañ ko nangul ngant, ndax doom ji la gëm muy Karim. Ablaye Wade tant que ni yeewu ci nelaw ñu ne ko Karim nekk na président, doom du ko neex. Wolof day wax ne bañu ma la waaye sama bopp ma la gënal. Jàpp nañ politiquement ne ñoom bu ñu bootoo ci ku mel ni Sonko, donc Karim du mën a nekk président wala du mën a feeñ. Loolu it benn boo xoolee politiquement da leen koy nangul, ndax man bu ma bëggoon a nekk roi des arènes ne ci làmb ji di bëri, du ma dem seet écurie boo xam ne fa la Balla Gaye nekk ma fay bokk, parce que foofu pour nga nekk roi des arènes dafay compliqué. Bu ñu xoolee politiquement rek loolu moo tax PDS xëy na coalisé ak opposition bi arrange leen, ñoom seen intérêt personnel la ñuy xool. Donc beneen bi ci des mooy gëm naa ne Ablaye Wade it bëgg na Ousmane Sonko comme ni ñu ko waxee. Gëm naa ne bëgg na ko, gis na boppam ci moom, ndax dafa am lu Sonko doon ne ci moom muy fit ak njàmbaar ak bañ. Donc loolu daf ko doon ne ci Ablaye Wade, ndax Ablaye Wade bi muy toll ci jamono kum nekkoon sa opposant xam nga ne am nga opposant bu mat opposant. Donc tey it bu ngeen xoolee mbëri mag yi ñaareel bu ñu gisee mbër mu ndaw mu mën a bëree, bu ñuy seetaan combat ba gisee ne action yi dañ ciy gis seen bopp. Loolu dafa dal Ablaye Wade ci Sonko. Waaye nag ngeen comprendre ko xam ne politique la, intérêt lay xool, donc doom ji la bëgg mu nekk président, moo tax côté boobu nangul naa ko. Li ma leen di nangul mooy sacrifice bi ñuy sacrifice askan wi ngir seen intérêt personnel. Au lieu que ñu xool intérêt général, xool intérêt peuple bi, ñu xool seen intérêt personnel, loolu rek mu métti. Ndax 2017 bu fekkoon ne coalition bi opposition bi defoon yi, PDS amoon na ci taxawaay bi mu ci waroon am, konoon tey majorité mécanique bi nekk assemblée di wate loi yoo xam ne kenn xamu ko, def lu leen neex, konoon du demee noonu. Kon loolu taxawaay PDS la. Élection 2019 yi suñ joxoon faveur opposition bi jàppale leen, gannaaw boo xamee ne ñoom dañ ne bokkuñu, jàppoon naa ne élection yi dana am beneen xar kanam bu bokk la bi ma am. Kon loolu rek laa meree waa PDS, nañu bàyyi seen intérêt personnel yi te dem ci intérêt général yi. Donc loolu mooy dëgg, un moyen sax ñi respecté askan wi, ndax Sénégal fi mu toll tollootu fu Sénégal yi li ñu leen fooyee doy na sëkk. Donc ñi ne ci pouvoir bi mënuñoo fooyee askan wi, ñi ne ci opposition bëgg a fooyee waat askan wi, loolu dafay métti. Loolu mooy jàngat bi ma am ci donc kaawu PDS. Li may tëjee mooy ñi mën a ànd nañu ànd, ñi mënta ànd bu ñu ànd, ñi mënta ànd dem ànd ak ñi nga xam ne ñoom lañ mën àndal, jàmm na ñooy. Mais yenn polémique yeeg yenn wax yu ñaaw yeeg xaste yi mën naa ñàkk, ndax ñun ci réew mi lañ nekk di observer. Di leen fàttali na man mii di wax du ma wax Pastef, ab citoyen sénégalais la boo xam ne damay observer li xew ci réew mi, di wax dëgg te Yàlla tax, di wax li ma gis, ndax réew mi foofu la toll. Donc waaye donc bokk ma Pastef, te su ma fa bëggoon a bokk yi dem jëndi carte, kenn mënu ma ko tere, donc am naa ci droit. Waaye damay wax rek li nga xam ne loolu laa gis. Élection 2019 yi weesu, am na leader yu bëri ci opposition bi ñoo xam ne dañ doon wan Sénégalais ne seen idéologie ci politique ak bu Ousmane Sonko benn la. À la dernière minute ñoom ñëpp dañoo boycotté Ousmane Sonko, damaa nag Idriss Seck. Idriss Seck wëlbatu ko jaay leen dem ci mburoog soow. Waaw, ñoom bañ wanee Ousmane Sonko gannaaw ak waa Pastef dem ci Idriss Seck, Est-ce que Sonko nekkoon na fi di ñaxtu, wala mu leen di xas, wala mu naan lu tax ñu boy ma côté, dégg nga, wala waa Pastef? Dégguma kenn ci ñoom ku ci commentaire, dégguma ko. Seen coalition boobu jot na, moom lañ jël doyloo ko ak weccet bañ am dugg Sénégal, dégg nga, la leen Yàlla may, Yàlla may leen ko. Kon ñoom itam yaa xaytu koo xam ne yow gis nga ne mënoo bokk ci coalition, grand coalition bi nga xam ne moo sosu, demal nga seet ñi nga mën a coalition nga ànd ak ñoom, mais jar ku ci ne nga dem dabi sa wërsëg. Donc mais jarul wax yu ñaaw yi, xas yi, yooyu mën na ñàkk, parce que ala kulli xaalin ñi bokk fi ñu jëm ñooy ànd, mais ñu bokkul fu ñu jëm mënuñu ànd.